Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221 ci émission li ci réew mi. Tey nag soo leen gisee plateau bi, trois personnes la. Tey dama am deux invités. Tey nekkul man ak Petit Prince kese. Tey Petit Prince, tey doo dégg jumeau. Petit Prince laa ci àndal ak Dabakh. Petit Prince, nuyu naa la.
Non, man du ma nuyoo Prince. Naa la Prince yi kër ga léegi.
Fàtte woon naa da koy bañ. Kon boog Prince nee na Petit Prince mu ngi kër ga.
Léegi je suis grand quoi. Léegi grand prince la, mooy loolu. Waaw.
Kon baax na.
Di am mbégte ak contentement bu baax a baax di leen nuyu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi. Waaw, suñu sang bi. Xam nga, di ñaan tamit, waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp. Defal ko mbokku jullit, defal ko tamit surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokku internet yi.
Amiin yaa
Waaw, di ñaan tamit lépp lu ñu fa wax mu fekk leen ci jàmm bu baax a baax a baax. Ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu génn. Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla suturaal leen ba génne ak jàmm.
Amiin.
Ba taxawul leen ba luñ defoon ba dugg fa, ñu jéggi yooyu, nekk ci yeneen, incha Allah.
Amiin yaa
Ñi nekk ci tali yi tamit di dawal, Yàlla yóbbu leen ñu yegg fi jëm ak jàmm. Waaye ñi nga xam ne tamit ñu ngi waaj gàmm, suñu mbokk yi, waaw, di leen wax ne leen Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw. Ginnaaw ba ma la nuyoo tamit, yow tamit xam nga, damay nuyu tamit, waaw, suñu invité, comme ni nga koy waxee saa su ne, di Dabakh.
Dabakh.
Ñu koy bëggee bu baax a baax ci seen Buzz Actu. Vraiment célibataire bi, caméraman bi, waaw, fii tey moom rek mooy loolu quoi.
Foo jaar rek saa nañu xeer ñun célibataire, mais baal nañ la.
Waaw, café gu amul suukar la ma defal tey, moo tax mooy loolu.
Kon baax na, sëñ bi Dabakh, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la bu baax Marème, di am mbégte ak contentement saa su ne di ñëw di bokk li nga xam ne moo di plateau bi, di rafetlu bu baax a baax fekk bi nga xam ne fekk si naa leen ci jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla tamit après bàyyi fi jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy yàgg di continuer ci jàmm ak salaam ak ci mbégte mi.
Amiin.
En travers tamit di nuyu seen mbokk yi nga xam ne yéen ñu suivre ci Buzz Actu 221, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, di lépp, di wax ni saa su ne dañuy bëgg indi lépp loo xam ne lu jëm ci réew mi ci lu baax la, ak ci lépp loo xam ne lu ñu jëmale kanam la, ak lépp loo xam ne ay actualité loo xam ni am na fi te xëy na li yenn ci télé yi amaana jotewuñu ko, ñu indi bokk ak yéen. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko tamit ci rëkk-rëkk ak ci gànte, ñu ngi ci jéggalu en travers Buzz Actu 221, waaye tamit di jéggalu mbokk yëpp ñi nga xam ne yéen ñu seetaan, xam ni dañuy bëgg toujours indi lépp loo xam ne luy li ñuy jubal ak luy baax lay doon ci réew mi di Sénégal.
Macha Allah. Waaw, Dabakh nag, ginnaaw bi nga nuyoo ba nga nuyoowee ba pare, léegi lan nga ñu indil tey loo xam ne actualité la avant ñoo yegg si ci people bi?
Tey jii actualité bi ma indi, mën nañ ne gis nañu bu baax a baax coow li nga xam ni dafa doxoon ci Thierno Alassane Sall. Saa su ne mu ñuy fësal di ñu wan ni gouvernement bi fi nekk te askan bi jox ko bopp, voté ko 54%, gouvernement bi ngeen yaakaar ne dañaa baax, wala ñoom ñi nga xam ne ñaa taxaw di wax jub, jubal, jubanti, jubuñu, jubaluñu, jubantiwuñu. Du samay wax nag, moo ko wax ci déclaration bi nga xam ni yàggul dara ba mu ko defee, ndax xamal nañu génnoon na fan yii passé, ginnaaw mu defee ay questions écrites jëmee ko ci li nga xam moo di Assemblée nationale, jaaree ko pour gouvernement bi tontu ko. Waaye tamit génn bi nga xam ni génn biti réew ngir kat dem lijjanti leen li nga xam ne dafa njort ni alal askan bi la, waaye mu tagee ci benn ak bërëb boo xam ni moom la ñu ASER. Ci loolu nag lañ gis ni moom da cee def génn ci ay sorties yu bëri, taxaw na Assemblée nationale, dem na sax ba li nga xam ni moo di def déclaration comme barki démb. Ci loolu laa leen indil tey, boole ak ay audio yoo xam ni bëgg naa ko boo chaque journée comme ni may defee di ko teg ak yéen, ñu bokk di ko dégluwaat, di ci indi ak ay jàngat.
Prince.
Waaw, xam nga ñun moom, comme li ma wax rek, ñun moom ñu ngi ci tali yeeg, ñu ngi ci jaww ji sax léegi dañ koy créer di ci nekk. Xam nga, yaa ma gën a xam lépp pour indil gars yi, mbokk internet yi, li nga xam ne moom la ñuy bëgg di gis ak li nga xam ne bëgg nañ ko di dégg aussi, mais amuñu temps beeg yooyu noonu. Kon ci lu mel ni la ñuy profité. Moo tax dañuy xëy ak waa diaspora bi aussi. Dañ bëgg a xam li nga xam ne moom moo xew seen dëkk tamit, xam nga. Waaw, moo tax xam nga rek dinañ doxantu tamit ba Sicap Mbao démb li fa am. Waaw, donc lu doy waar vraiment. Loolu moom bu ñu xuusee tuuti wala sax bu la neexee tamit ñu démarré ko.
Est-ce que léegi duñ dugg ci politique bi génn?
Waa ca bu la neexee, yaa xool noo ko bëggee rek noonu lay demee. Yaa dirigé li waa ji wax nag, yaa choisir, mooy loolu.
Kon baax na, kon dafa baax nañ dugg ci politique bi génn.
Waaw, léegi bu ñu duggee ci politique bi, dañuy indi li nga xam ni jamonoy démb, comme ni ko gars yi di waxee, ak jamonoy tey. Jamonoy démb nag dafa amoon benn koo xam ni mën nañ ne mook Thierno Alassane Sall ñoo bokkoon ci benn parti. Ñu dem ba si biir gis ni Thierno Alassane Sall daal di génn ne parti bii du parti bu baax, ci gàttal ni ñu ko mën a déggee, ndax kat dafa am ay proposition wala ak gisin yoo xam ne dafa am te moom ne ni mu gouvernement bi di doxee neexu ko, muy gouvernement Macky Sall. Ba tax na mu tekkoo ndomba tànkam en tant que ministre de tel bi mu doon génn waxoon, taxaw jàkkaarloog journaliste yi wax, macha Allah, gars yi déglu ko, docteur ak askan bi. Comme ñu dem ba coow ñu naan Thierno Alassane ku maandu la, Thierno Alassane ku jub la, Thierno Alassane nii, Thierno Alassane la.
Ñu dem ba si biir gis ak benn naataangoom boo xam ni mu ngi tudd ci Farba Ngom, nekk député ci jamono googu, waaye tamit nekk fi nga xam moo di maire Agnam. Ci benn émission bi nga xam ni amoon na ci benn ci télé ci mim réew du Sénégal, ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall bi tey jii nekk Public SN, moo doon diriger émission boobu ci fi nga xam moo di TFM, muy Télé Futurs Médias. Waaye moom Thierno Alassane dafa yëkkati ay kàddu xamal ni kii leen di wax damaa jub, kii ngeen xam ne dafa ñëw wan leen man maay Thierno Alassane. Parce que Sénégal boo ñu seetloo, Thierno Alassane Sall dafa mel ni jamono googu ku doon victimisé wu wala boog ku bëggoon Sénégal yi, parce que xam nga dañu am yërmande. Bu ñu la dàkkee wala nga, voilà, bu ñu la dàkkee wala nga génn ci kii rek, boo demee caméra yi wër la, yëpp wër la rek, amaana am na nooy taxaw ne waaw, gis ngeen dañ maa tooñ, Macky Sall moom fal pare wala lii, wala kat Macky Sall dafa ma am lu ma bëggoon def loo nangu ma ko, ma xam nga, wala Sonko extra. Léegi nag su ko defee askan dañuy yërëm, daal di lay dimbali, jàppale la, fal la. Moo tax nga daan dégg sa jamono ñu naan Sénégal mënuñu fal waaye fal lañ mën. Bi baax na dañaa fal. Léegi nag bu ñu seetloo ci ginnaaw nag Thierno Alassane Sall mu génnee wax moom pare, ñu dawal quelque temps dem li yàgg, mu commencé di sulli ay yenn mbóot yi. Kenn ki nga xam moo di député bi di Farba Ngom dafa yëkkati ay kàddu daal ne kii di ngeen wax naan dafa jub, wala kii leen kii taxaw ci askan bi di wax ne dafa jub, dafa jubul, ndax kat am na lu ñu lënkee maa moom. Tunga du teew nag ñuy nataal. Dama bëgg nit bokkandoon ñëpp déglu woon ci émission boobu nga xam ni moo amoon face to face moom Aïssatou Diop Fall, kàddu yi nga xam ne moom la Farba Ngom yëkkati teg ko ci kaw ki nga xam moo di Thierno Alassane Sall.
Kon ñu dem rési ñëwaat.
Thierno Alassane Sall mi nga xam ne di jaay jub.
Waaw, dafa
Di jaay jub. Di jaay jub laa wax de.
Waaw, loo nga ne
Man maay wax ak moom, man Farba Ngom. Maire des Agnam. Honorable député à l'Assemblée nationale, maay wax de.
Looy wax?
Sama biir oto la ñu dugg. Fu ñu àndoon ak li ñu doon dox. Moom xam na, man xam naa, maa ngi xaar ba mu tontu nag.
Yéen ñaar da ngeen doon deal kon, wala da ngeen bokkoon deal yéen ñaar wala?
C'est-à-dire Xam nga, maa ngi lay wax lenn rek pour nga comprendre.
Sama fëy wadd na.
Moom xam na fi ñu doon dem. Moom xam na li ñu doon lijjanti. Man su ma nee man du ma démarché dara pour am dara, maa ngi wax lu amul. Man aw ma, du ma complexé. Parce que même ci wàllu suuf bi nga xam ne tey dama ciy yëngatu. Sama démarrage bu njëkk ci wàllu suuf, courtier la. Loolu je suis fier.
Assumé nga ko, da ngay jël commission.
Bu baax a baax a baax, courtier la.
Waaw.
Dama nekk d'abord courtier ci wàllu kër, njaayum terrain, jëndum terrain. Foofu laa tàmbalee, dëkk Pikine. Li may wax loolu, ñi ma defal samay amis d'enfance xam nañ ko. Ma am fierté encore fi ma bokk. Nekk ci ndey ci baay géwél. Ma xalaat ne nag nit dafa war a gëm boppam. Warul nekk dépendant, da nga war a yëngatu, nga xool ndax Yàlla dina la wuyu. Li ma am, li ma Yàlla suñu borom may tey, moom la neex mu jox ma ko. Mais dama yëngatu, nekk ay courtier kër, ah, yëg di wàcc. Dinaa dox peut-être une semaine du ma jaay sax benn terrain. Damay dox ma sama tànk yi pënd normal. Mais ma koy assumer rek. Dox rek. Loolu dama koy assumer. Lu tax moom Thierno Alassane Sall di jéem a jaay njub te moom na rappelé wu man ak moom bu ñu dugg sama oto lañ dugg man.
Mais fan ngeen doon dem yéen ñaar? Ban deal ngeen doon
C'est que du deal, dafa am loo xam ne moom xam na boobu il était ministre de l'énergie.
Ah bon?
Sama oto lañ dugg.
Te en tant que ministre mu dugg sa oto yow.
Sama oto lañ dugg laa wax.
Moom ministre.
Li ma waxante ak moom, ñun ñaar li ñu waxante xam na ko. Te temps bu ko weddee, ñu xam.
Mais après dafa am xaalis.
Dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis, xaalis la ñu waxtaane. Moom xam na, xam naa.
Ah, ba nga jël mu jël.
Xaalis la ñu waxtaane.
Jël na moom yow.
Ma ne jël na moom, jël naa.
Ah.
Maa la wax loolu. Man maa la wax loolu.
Ku nekk jël.
Thierno Alassane Jël naa, maa la wax.
Te moom ministre la woon.
D'après boo xoolee mën nañ ne dafay nekk lu gudd. Parce que émission la.
Waaw. Kon foog ñu tënku si rek.
Voilà, c'est ça le problème, faaw ñu tënku ci. Tey loolu la leen indil. Xam naa muy bu démb bi tey nag ñëwaat nañ ci yi nga xam ne boobu ba léegi mu ngi dankaafu gouvernement bi. Mais lii yëpp dama bëgg ñu wax xam ni lan mooy biitu kii nga xam moo di Thierno Alassane Sall. Ndax su fekkee ni dafa bëgg, dafa ne tey gouvernement bi yees bi fi nekk jubuñu, jubaluñu, jubbantuwuñu. Man damaa jàpp ni dafa am lu jiitu, mooy dafa am benn waay joo xam ni yéen ñaar da ngeen a bokk ci langue politique bi, bokkoon benn camp di am ki ngeen ne moo seen njiit, bokkoon benn camp ba kooku sax njiit boobu fan la ci ak ministre nga nekk fa di diriger. Ñu dem ba si biir moom mu génn, moom maire bi, député bi génn tuumaal la yow en tant que ministre wala ex ministre bi nga doonoon ci état l'époque boobu. Léegi lii yoon jamono guñ toon ñi gis nañu dafa am benn bu mu bëgg a indi te du moom, maanaam Ni Sonko doon xeexee ci jamono opposition bi, moom dafa mel ni loolu la bëgg a indi. Te kenn ku nekk da nga am li nga xam ne moo di sa tuus. Boo xool mbër bu nekk am na ni muy bàkkoo. Boo beneen mbër jëlee bàkku beneen bàkku Balla Gaye, léegi dañ naan automatiquement kii bàkku Balla Gaye la jël. Léegi nag tey bi ñu gisee defante loolu, yëfu Sonko la woon. Non seulement mën nañu sax yëfu Abdoulaye Wade la woon, parce que moo tax gis nga lu ko fi dal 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 dal, mais après loolu jàll na. Mais Sonko moo ñëwaat indi jëf révolutionnaire, xeex dëgg li nga xam ni moo di leen ni bañkat. Léegi ci loolu gis nañu bu baax a baax ba parti ni ci am yëpp am ko ci. Mais tey Thierno Alassane Sall bëgg ñëw ne kii ngeen ni jàpp bopp ne ku baax la, ba naan jub jubal jubanti du moom. Léegi nag man damaa jàpp ni avant muy def loolu dafa am lu ko jiitu. Maanaam bala ngaa taxaw ne ñii baaxuñu, ñi ngeen fal 54% baaxuñu, moom dafa war a njëkk a taxaw leeral li nga xam moom la ko Farba Ngom di wax. Boobu ba léegi amul benn yoon bi nga xam ne génn na daal di ne Farba li mu wax amul wala war na génn, parce que Farba nekk na fi, xamee na ko carrément sa jub bi ngay woote ak loolu amul. Nekk nga jamonoy ministre. Man maa yee ñu bokk oto, ñu bokk ci même oto, nga jël ma jël. Te bu fekkee moom ñun dañ koy def, dafa nekk moom Thierno Alassane Sall nekk en tant que politicien, ëllëg mu ñaan Yàlla nekk président de la République ci même du Sénégal. Lii dafa nekk loo xam luy gàkkal deram la, lu koy tilimal la. Kon nag lu jiitu mooy mu fexe la tout ba moom mu leeral lii avant muy dem di jiiñ kenn dara. Maanaam da ngay gis dama yor sama doom wala nit ki dafa yor doomam, bu tëddee guddi di jooy naan diw diw diw, wax diw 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 diw, ñëpp naan diw mi, papa ji wala yaay ji am tiitaange ne ah sama doom de saa bu tëdd diw rek diw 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 diw. War na non seulement xale bi feebar rek mën na ko jàpp de, mais war na mën a xamee ni kat kii li ma dal nii, seen doom li ko dal du dara lu feebar la et tout ça, war na justifié wu ci dara. Mais tey ji dañuy gis ni moom bu fekkee kii dafa toog publiquement ci télé en tant que mu nekk am deux responsabilités jamono googu, nekk maire, nekk député, ñu invité ko ci télé bi nga xam ne jamono googu si woon na lool, amoon nañu ba ñu ko doon seetaan, mu taxaw ne diw Thierno Alassane, waxul nëbbul de, nëbbatuwul, dafa ne diw Thierno Alassane Sall jël nga jël naa, soo weddee li ma lay wax génnal ma cité. Boobu ba léegi ñuy gis yàgg na ba tey ba suba ba gannaaw suba amul benn yoon Thierno Alassane Sall fu mu génnee weddi kàddu yooyu. Mais li ñu gis ni à chaque fois que dafay attaqué, ma jàpp ni man bala moo attaqué kenn ou soit que di wax kenn dara lii ak lii, wala boog bu fekkee ñu la bëgg a leeral ci dossier nangam ak nangam, moom dafa war a leeral ci dossier bi ñu teg ci ndoddam ba pare. Mooy Farba Ngom da ka am lu mu ko jiiñ ne kat da ngaa def lii ak lii ak lii ak lii ak lii lii lii, na génn askan bi leeral ne kat man li ma Farba di wax ni amul lii ak lii ak lii, défier naa ko te pare naa pour jàkkaarloo ak moom. Su ko defee bu fekk foofu setee ba set ba set, après nag mu doog a ñëw indi attaque ci Thierno Alassane Sall ci coow li nga xam dafa dox dossier ASER bi. Mais ba léegi damay gis ni Thierno dafa mel ni kuy lëndëmal askan bi buñ jigee ci li nga xam ne moo di Farba bi. Mais li tax ma ne dafay lëndëmal askan bi, dafa taxaw ci ginnaaw wëndeelu ci table plateau yu bëri ak fi nga xam ne moo di lenn ci ensemble nekk ak coow ASER bi wax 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 ba bëgg a dee. Tout récemment ba ñu génnee mu ne 14 mois la déposé li nga xam moo di question écrite ci Assemblée nationale pour gouvernement bi. Te gis nañu loolu nekk na mbir bi nga xam ni dafa yéeme, ndax moom mu ngi def bind bi, mu ngi def, mu ngi bind question écrite le 13 juin 2025. Ministère bi ñu ko tontu, moom Cheikh Diba nekk ministre des Finances et du Budget tontu ko le 17, maanaam 4 jours la ñu rawante, te moom nee na 14 jours, 14 mois di autant pour moi, autant pour moi. Léegi mu nekk mbir bi nga xam ne kon li yéeme na. Thierno boppam lay fooyee wala xelam lay fooyee wala ñun lay fooyee, waaye li jiitu moom dafa war a njëkk a seetal boppam pare doog a attaqué leneen la nga xam ne pour moom coono gu mu ci def yëpp nag ba pare mu doog. Non seulement am na droit def ko parce que député la, en même temps opposant la, am na droit bu ko neexee, mais moom na seetal boppam ba pare ci li nga xam ne moom ko kii doon tooñee di ko wax boobu léegi Farba Ngom. Te ñor naa ne sax xëy na mën na am du dëgg, waaye rek lu ci mënti am ba am dafa baax ci askan bi, dafa tax publiquement tuumaal la, wax la, leeral loolu ba pare, après nga doog a attaqué, doog a leeralaat leneen li nga xam ni da ngaa jot ni ci gouvernement jàmbur bi nga xam ni actuellement mu ngi ci nekk te Sénégal gi yëpp xaaj bi ñu bëri jox leen bopp. Waaye suñu gisee loolu ba léegi moom jamono attaque bi muy attaque di attaque ki nga xam mooy directeur ASER bi jamono gi di Jean Michel, woo na ko sax, nee na ko pare naa pour jàkkaarloo ak yow, ñu def face to face ci télé foofu bëggee ñu waxtaan, su ko defee ma leeral li nga xam ne moom nga yàpp ni mooy loolu. Mais ba léegi nanguwul, waaye dafay mel ni moom day séntu Ousmane Sonko pour toog ak moom. Te Ousmane gis nga moom demee ensemble, Thierno amul leen loo xam ne indil nañu ko ci lu leer ci jamono gi nga xam ne jàkkaarloo nag sax ki nga xam ni moo di premier ministre di Ousmane Sonko nekk président Pastef. Tey loolu laa indi woon ak jàngat bi nga xam ni gis nañ ko bu baax a baax kii di Farba Ngom daal di koy teg ci dara.
Macha Allah, Dabakh biñ la dégloo. Prince, lan nga gisee li Dabakh wax?
Non, man Opposant yi dañ may nelawloo sax, billaay. Man opposant bi moom, man bu ñuy wax ci ñoom. Waaw, non, foo ba nelaw, foo ba nelaw. Thierno Alassane Sall, yow yaa ngi yor sa pan ne da ngay lijjanti siwo jàmbur. Xam nga moom laay wax nii, jamono fi ñu toll moo doy waar. Yow nit ki defagul sax nga ne ko li nga def du yoon, waaw, waroo yegg fii, waroo commencé fii, waroo dal fii nii. Te alors que yow am na ku ne la léegi yow génnal rek weddi, moom waxu la ay li wag li de, yow weddil rek la la wax, weddil. Ma wili pande li ñu def man ak yow. Xam nga ku koo xam nga lan moo gën a neex? Sàcc bi ne la maa yow ñoo àndoon sàcc yi, waaye yow génnal weddi rek. Ko kon li muy wax xam na ko te am na fu mu ko teg te assuré na bu baax a baax a baax fi mu ko teg, te ba léegi nii kenn nangu, kenn déggu ko moom moo wax. Léegi moom kon moom li ko arrangé la bëgg di wax, mais li nga xam ne moom moo arrangé askan bi, ñu bëgg ko xam ci ay leeral yoo xam ne ni tey xaalis boobu noonu ban xaalis la ak fan la jaar, te déggoo li mu la wax, te boobu ministre la woon.
Mais est-ce que yow da ngaa gis ne weddi boobu noonu tey moom moo ko mën a setal? Wala moom est-ce que nekkul moom arme boobu noonu moom la mën a jël def patt, li ñu naan patt rek arme la, est-ce que nekkul ne patt boobu noonu moom la mën a jël mën koo def arme pour mën a xam fan la jëm?
Ndeysaan, moo tax mu wax ni gis nga ñeene ñee ñoom ñooñ koo ci tuumaal, waxuma sax tuumaal, mais koo ci xaw a jegal, police lay jël. Soo gisee nga wax dara, dara xewul rek, non, xamal, xoolal sa xel na tey nga xam ne kii nii li mu wax nii am na fu mu ko teg bu wóor. Xam nga maag yow àndoon dafa leer. Waxu la yow gis naa la yaa def lii de, mais maram maag yow ñoo àndoon, loolu moom amul kenn ku ci nekk naan ah moom de li mu wax tuumaal na ko, kon tuumaal naa sama bopp, parce que maag yow ñoo ko bokk laa wax.
Surtout loolu.
Kon foofu amul lu muy nekk di seetal wala di leeral. Moom li mu ñu bëgg xam loo, ñun bëgguñu xam loolu. Maanaam moom li ñu bëgg xam ci moom, moom loolu la bañ a xam, loolu la bañ ñun ñu xam ko ci moom, pare mu bëgg ñoo xamal moom li nga xam ne moom moo nekk ci li dox nii quoi, ci réew mi quoi. Léegi balaa ngay yedd nit ki, da nga koy yee ba pare. Koo yeewul ba mu yeew, mënoo koo yedd. Loolu la sama maam doon wax. Waaw, léegi nag nga bëgg ñoo ñëw yedd te yeewoogu ñu nañu nelaw. Moo tax ma doon nelaw nii de, maa koy tey, parce que man Ah non, si man xaw ma ñi dañuy Sonko Sonko ndeysaan ba far mujjee foo xam ne nii après dañuy sonn quoi.
Yaa tey di nelaw nelaw.
Barki Yàlla, Sonko bu Bambey sax moo leen gën a siiw. Xam nga man kat laa gëm, ah mooy ki doon wax Aliou. Waaw, kooku gis nga ndeysaan, moom mu ngi politique, mu ngi attiré gars yi ci boppam.
Macha Allah.
Te xoolal, saagawul kenn, tuumaalul kenn, waxul kenn lu mu ngi ne la man ab ndongo daara laa, sama liggéey laa nekk, ci laa nekk. Sénégalais ñooñu lañ bëgg. Tey gis nga benn image boo ko may, lim ko may nii yëpp mooy bañ ko sànnee xeer. Tey waaw, loolu moo ko may ak baatu Aliou bi, ñëpp challenge ko, ñëpp xam ko, fu nekk ñu ko fay invité. Kenn déggul ne def na lii wala kenn taxawul ne ko maag yow fa ñu àndoon wala xaalis ba ñu lekkoon. Moom da koy wax ne lépp lu ma kii sama propre xaalis la. Waaw, léegi nag bu fekkee da nga bëgg yow ne yow da nga bëgg nekk politicien, moo tax man la billaay jub jubal jubanti bii nii. Non, dafa doon benn wax boo xam ne maanaam wax la nii rek ci kaw nii rek, mais ci baatin dëgg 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 nga ko mën a xamee. Xaw ma ku créé loolu, mais vraiment wax yu am solo la. Waaw, ñoom nee na ñoom affaire la ñu bokk. La ñu bokkoon sax laay wax. Mais saa yi nii ñoom kenn xam, parce que problème déjà bi mu am moo tax tey mënoo xam kan moo jiite opposition bi.
Surtout loolu.
Voilà, donc kon nag moo tax nag man la nag problème yi ba mu démarré mooy yàgg. Problème yi moo tax man la problème yi ba mu démarré mooy yàgg. Fi mu ne nii daal, xam nga lan la ñuy mën a wax? Ah, ku ci dof dof lu daal. Kan lañ woo démb? Démb woo nañ Aly Ngouille Ndiaye. Delluwaat na këram. Mais ba léegi gars yi bàyyeeguñu. Ñu ngi topp ci yenn affaire. Ñoom ñëppay wàcc. Milliards yi moom dina ñëw, ñu nekkal suñu propre xaalis, incha Allah.
Man sax te man sax lu ma gën a jaaxal ci mbir bi ba léegi, boo seetloo, non seulement am na gis nañ ko ci askan bi, mu war a leeral, mu génnoon avant sax lii di am ne gouvernement bii fi nekk nag, comme lu ñu présenté, dafa mel ni dafa ne gouvernement bi fi nekk di président Macky Sall, gouvernement Macky Sall, ci foofu laa bokk, nekk fi ministre. Non seulement dëgg la, waaye bis ni tey teggi naa sama ndomba tànk parce que li ma fa gis doy ma. Wan leen askan kat, ah yéen kat yéen a fal président, moom mu fal ma, am yaakaar, waaye li ma gis man doy ma, lii ak léegi lii, ba xalab gouvernement boobu, xalab leen. Xalab leen, maanaam xas leen, wax li muy wax, wax li muy wax pare, mais tey moo wàññeekuwaat tegaat gouvernement boobu. C'est sérieux. Xoola, nañ kii bu gàtt la, extrait bu gàtt la, nañ ko déglu rek, ñu xool rek.
Waroon jaar dañu ne du ñoom, nguur gi fi ne woon la. Loolu it naa leen won ni nekkut marché bi bu dëngee, bu amee jafe-jafe, bu amee ay mbuxum yu ci nekk, entière responsabilité ñi fi nekk ñi tey la daan woote jub jubal jubanti.
Yaa ngi dégg. Léegi ñoom jamono ci ginnaaw dafa xalaban gouvernement bee bi muy génn moom ne wax leen lu nekk. Tey mu ñëw léegi Rag leen ba mu set wicc ne gouvernement bi yees bii la ñee seen li may wax ba léegi laa la dossier ASER wala dossier nangam nangam di ko teg ci yéen, di leen ko wax ba léegi. Ñee génn sortant, ñoom seen yoon nekku ci. Ñi bees ñi doog a ñëw te gis ni boobu léegi xale bu ndaw, même pas 30, 40 ans, 50 ans, di taal lamp yi ba léegi, macha Allah, mu ngi taal ba bëgg a dee. Te ay temps da nga daan gis village boo xam ni da ngay village bi day tàkk, beneen village bi topp du tàkk, beneen bi toppaat tàkkaat, parce que village bi tàkkul, amul autorité bu fa nekk. Xale bu ndaw ñëw xoolal di taal ay village village, moom du xool dara, amul fii PDS moo fi nekk, amul APR moo fi nekk, amul PASTEF moo fi nekk, di taal di dem rek, di renégocier di dem rek. Te pourtant gis nga ni ñu renégocier, su fekkoon dañoo am ci loolu loo xam ne lomp lañ, maanaam fekkoon tey jii li ñuy gis gis ñu seen bopp, kon taxaw nañ dénoncé ko bu yàgg, soit que yóbbu leen Sénégal justice. Kon nga gis ne xale bu ndaw bi ak gouvernement bi yees bi ñu ngi def seen liggéey kéemtalaay kàttan, askan di ko approuvé, di ci kontaan, di ko saluer. Moom en tant que non seulement député la, xëy na liggéeyam lay def te loolu lañ ko teg, d'accord, loolu lañ ko teg, waaye tamit lu baax na ko wane, lu bon na ko wane, donte député la. Waaye bu bëggee seetal ne gouvernement bi mu xam moom la xasoon démb, tey ñoo baax, ñoom macha Allah ñoom la, waaye def ñu dara ñu gouvernement bi yees bi la problème dafay am. Sama maam daan wax nag mu ne bu dikk nit diggee ci yow, tagg la, tagg la, tagg la, tagg la, tagg la, wax la say maam, wax say mbaax baax, wax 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 wax, bis ñëw mu xasaat la ba nga ràpp, wax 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 waxaat, fexe la tuug nga woo ko, laaj ko ne ko tagg démb, taggu démb ya ak xasu tey ji ban laa ci. Voilà, noonu lañ nag lañ toll. Moom dafa xas xalam ñële, wax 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 wax, ah, tagg ñii, tey mu ñëw xalabaat leen, xasaat leen. War nañu moom Alassane, Thierno Alassane, lan lañ bëgg wax exact? Wala boog dafa bëggoon ni Sénégal gi fi nekk, autorité yi fi nekk di ma bokk ak yéen politique, kenn baaxu ci, man rek maa baax, fol leen ñi, fexe leen a tout ñii li leen mën da wax di leen ko gëmloo. Ay ñu ngi def, ñu ngi renégocier contrat yi, appel à la candidature ñoo ngi koy def, ah, ñu ngi def yéen yi nga xam ni wóor na lii kat ñoom ñoo leen ko waxoon, jub jubal jubanti bi ñu nekkee naan ñu naan jub jubal jubanti, jubuñu, jubbantuwuñu, jubluwuñu di wax yooyu comme ni nga ko waxee extra extra. Yéen ñi nga xam yéen a fal ñi 54%, kii ñii ngeen fal baaxuñu, bàyyi leen ma xel bu demee xam élection yi ñi ngeen fal ma, dafa mel ni moom loolu lañ bëggoon.
Mais tey suñ jàngee tey ci nu mu waxee rek, liñ naan mbiru politique la, parce que politique tey da ngay gis koo xam ne tey mën na nekk parti au pouvoir wala mu nekk parti bi transhumé nekk ci beneen parti, parce que tey gouvernement boo gis dina am ñoo xam ne dañuy ñëw pour opposer wu. Léegi kon gouvernement bi warul mën a bañ opposition. Peut-être moom opposition la bëgg, parce que tey jii su fekkoon àndut ak ñi passé bii tamit ñëw àndut ak ñii, c'est-à-dire que kon gis nga yeneen, am na ay yeneen politiciens yoo xam ne ñoom noonu lañ mel naturellement, que duñu ànd ak état. Waaw, te nag yaakaar naa ne Sénégal ku nekk ak gis-gisam, rawatina nag ci biir politique bi. Tey peut-être tey su leen waxee lool rek, peut-être opposition bi moo tax mu wax.
Non, non, c'est normal. Gis nga nit bu nekkee ci nguur, ñu fal la, jox la ak benn mandat 5 ans pour nga doxal, il fallait que am ñu nekk sa ginnaaw du la di bañ di opposé wu pour nga mën a liggéey. Loolu mënuñu ñàkk ci réew. Mais xam nga Sonko dafa am lu mu woote woon, mooy débat d'idées. Moom bañu opposant boo xam ni boo soxlaa débat waxtaan ak moom, loo soxla ne ñu ngeen wax publiquement wala moom bañu ñu lool. Te la mun ñii mënuñoo muus a muus ba kenn du leen opposé du am ci réew mi. Foo jaar dina am ay opposants yu fa am. Mais boo xool actuellement nii, yow lan nga gis ni Sénégal fii bu ñu dem opposants yi fi nekk moom la ñu war a opposé wu? Gisu ko, parce que ñu mu dee Sénégalais lu ñuy yaakaar ci gouvernement bi fi nekk ñu ngi koy def. Léegi nag laa gis ni man moo yéex, man damaa part personnel, mooy martyrs yi nga xam ne ñaa génn àdduna, ñu rey leen ci manifestation depuis 2024 ba depuis 21 24. Ñu loolu ñooñu lañu war a seen dossier. Non seulement ministre bi nee na jox na procureur, ñu ngi ciy def, mais dafay yéex. Ci loolu daal laa gis ni moom man su ma leen di xalab, ci loolu laa leen di xalabee, mooy dafa war a gaaw ñu jàpp ñu ci ñu képp ci loo xam laal ñu jàpp la ci nervi yeeg ci ñëpp, commanditaires yi ñëpp ñu laal, ñu xam ne war nañu ñii seen loxo laal, ñu xëcc leen, woo leen, bu jaree ñu tëj leen. Bu weesoo loolu tamit.
Mais tey yow tey li nga xalaat noonu ba ne tey si loolu noonu nga gis dafa yéex, tey suñu ñëwoon rek commencé di jàpp, ñëw rek nekk ci loolu noonu, sénégalais tamit kenn xamul duñ bëgg, ñoom tamit dañ naan ñii bañ fi ñëwee ba tey liggéeyuñu, taal ñu làmp, defuñu lii, mais maanaam que dañuy continuer di jàppaate di jàppaate. Te tey sooy xool gouvernement bi passé, erreur bi nga xam ne njëkk nañ kaa def mooy bi ñu ñëwee, au lieu que ñoom ñu liggéey li nga xam ne moom la askan wi soxla, premièrement dañoo ñëw di jàpp, dañoo ñëw di corriger nit ñi.
Waaw, mais xam nga problème mooy gouvernement bi dafa daan fi ak xol bu tàng, maanaam jàpp bee xool ñu doon jàpp ñëpp duñu ay ndawam. Da ngaa nekk ci benn ci parti pouvoir bi, nekk ci plateau, loolu neex waxal, nga taal sa live, loolu neex waxal, plateforme yëpp nag, TikTok, WhatsApp, Facebook, fu la neex, loolu neex waxal.
Kenn problème du am, parce que ci parti pouvoir nga bokk. Mais dès que nga bokk ci opposition bi rek, booy wax lu ndaw ñu jàpp la. Bokkul ak bii askan bi lu fal, lu tax ñu fal président Sonko, kii premier ministre Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañ kaa fal ngir lan? Dafa am kat loo xam ne dafa amoon. Boo xool ci jamono gii, jamono xëccoo bi, Idriss Seck bëggoon na pour nekk président de la République, Bougane Gueye bëggoon na nekk président de la République, Ousmane Sonko bëggoon na ko, ah, Khalifa Sall bëggoon na ko, ak ñeneen tête. Ku nekk ñëw nga, voilà, ku voilà, c'est ça le problème, bëri woon na, ku nekk ñëw nga proposé, mais Pastef moo ñëw proposé nii: man kat boo leen ma falee, dinaa leen xeex ak góor jigéen bi ngeen ni bëggoo ko ci réew mi, dinaa fexe la tout xeex ko ci Assemblée nationale. Gis naa ni kat dañ leen jàpp depuis 2021 ba 2024, toroxal leen, tëj leen, tooñ leen, rey seeni doom. Loolu dina leer nañ ne kat pour nguur gi nga xam ni wala kat li nga xam ne daan gis Sénégal ñu koy daan politiquer di sàcc suñu xaalis, baadoolo bi di nekk toujours baadoolo, milliardaire bi koo xam ni da nga naan gis bëkk dem ak démb pour mu liwee nekk kër sax, nekk sax la problème la ci moom. Gis nañ ko ba tey fi ay autorité tey jii ñooñu ñoo nekk ay milliardaire, yéen ngeen nekk toujours baadoolo yi, ñi ñu waxee seen bopp baadoolo ñooy yéen seen i cere Richard yi yéen a koy siim. Loolu kat dafay jeex. Indi benn plan politique radical, askan bi gis ni kat ñu bëri indi nañ seen feuille de route, wax wax wax, mais ñii lañ am yaakaar ci ñoom, ci ñii ñu am yaakaar nag fal nañ leen. Léegi nag loolu nga xam ne moom lañ ñoom moom lañ proposé woon askan bi ñu fal leen, tey ji bu ñu ñëwee teg doxal ko, askan bi du leen mere.
Mais est-ce que yow dangaa gis ne proposition boobu, parce que sànq yaa ngi koy wax ci say biir wax, nee nga sénégalais dafa bari yërmande, sénégalais dafa bëgg di yërëm nit. Yow sooy xool sax même koo xam ne nekkul politicien, nekkul dara, ñoom en tant que ñu ngi lay yërëm rek, ndaysaan dañ koo bëgg. Est-ce que nekkul jaay doole bi nga xam ne moom lañ doon jaay doole premier ministre tey, loolu noonu tey moo leen may nit ñi voté leen?
Déedéet, parce que xamul tax loolu. Boo xoolee ci récemment ci ginnaaw, président Ousmane Sonko dafa génn, premier ministre autant pour moi, dafa génn daal di am lu mu wax, ñàkk rafetlu ak yéexaay bi nga xam ni gis nañ ko ci yenn dossiers yi ak ñi nga xam ne ñu ngi gis ñu ngi leen jàpp ci ndaw ndaw yi te war a jàpp mool yi mag ya. Mu ne ñi ñuy jàpp nii ensemble indi leen ngeen ñi leen ngeen koy voté sax dafa kii milliardaire ñi sàcc suñu xaalis milliard la ñoo ñu war a jàpp. Daan nag am na ci loo xam ni président moom la neex wax wax ba pare. Boo seetloo ba mu waxee pare, premier président dafa tukki woon, mais ba mu ñëwee lu mu def, dafa def benn waxtaan askan bi, daal di xamle dinañ woote juboo ak yooyu. Gisoo bu mu ko waxee automatiquement ñi faroo ak moom dañaa bañ, ñeneen Sénégalais dañaa bañ, ñi nga xam seen doom dañ leen rey ci manifestation yi, seen doom dañaa dee ci ñoo xam ne mooy loolu, seen papa dañaa dee wala extra extra ci yoo xam ni depuis 2021 24 ci nguur gi nga xam ni mun naa jaay doole wala leen loo xam ne mënoon comprendre sax méttal bi ñu leen méttal, ñoom dañaa bañ, dañuy carrément lu ñu wax balaa jubóo di am. Président, jubóo bi ngay woote bañuñu ko, mais bala moo am atteel ñu ba pare. Kon kooku tey boo ñëwoon tey bi premier ministre bi non seulement mu ngi ci, ñu ngi ci bu gaawoon tuuti baroon tuuti Sénégal duñ ci mer. Léegi bu baroon tuuti nag dina leer. Léegi su ko fee ñu xam ñan ak ñan la ñu yoon teg def ci liggéeyam. Su ko fee nag après nag leneen la leneen leen doogam bu waa Sénégal duñu mer ci loolu de, parce que loolu dafa jot. Gis nga boo xoolee ay temps Abdou Diouf dafa demoon ci gouvernement mu cher cher cher, lekk lépp lu bëri cher ak ñàkk du saytu. Mujj bi ba mu wàccee mu ne moom musul xam sunguf meew 5 dërëm lay jar. Keroog maa ngi ci doon waxtaan sama benn professeur sax, mu ne loolu gars yi ñooy toon jox rek waaye nekkul loo, mais lu ci mu tam bref. Abdoulaye Wade ñëw liggéey defar tali yi lu bëri, liggéey lu bëri macha Allah Sénégal daal di moom tamit ba léegi gis ngeen ni am yërmande bu baax nag, ba sax dañ daan jël brancard naan ko ay góor gi sulu nañ dee na sulu nañ kooku yu nekk, muy mu am yërmande bu nekk nag maam nekk président ba pare di xeex lu mu dee dee am na lu mu daan xeex ci intérêt Sénégal, parce que gis nañu ba international ci am jotaay bi nga xam ne yàgg naa wax carrément man ki laay xeex. Mais ci loolu ba léegi gis ni mu dem ba si biir affaire cher, Sénégalais commencé kaa jéppi ak di ko métti lu, waaye ba léegi comprendre nañ ko, Sénégalais mën nañ kaa toléré. Waaye ba mu demee ba commencé bëgg ñu fi indi vice président fal doomam, ci la ko nag Sénégalais ni ko noonu du fi am. Nga gis Y'en a marre, mais sax commencé boobu la ñu amoon important, waaye bii amoon ñu benn important. Léegi nag ci loolu ñu ñëwaat ci président Macky Sall, mu nekk fi, ñu ne kat ah dañaa gis ne Abdoulaye Wade kat doomam la ñu bëgg a teg te doomam kat du yoon. Yow kat gis nañu dañ laa xëy dañ laa tooñ, comme ni nga waxee injustice la. Loolu nag léegi am ci yow yaakaar, fal nañ la te ndaw nga, année 1960 yi nga am nañ, avant 1960 yi nga, ah ou soit après 1960 yi am nañ ci yow yaakaar. Léegi kat bi ñu la falee kat ñun lu ñu yaakaar yi moom mu jaay ñu nag politique bu rafet bu neex boo xam ne commencement bi sax mu ngi doon góorgóorlu, mais xaw na lu ko tax mu soppi drame. Léegi ci loolu ñu dem ba nga gis ni mu ngi commencé dem di góorgóorlu di góorgóorlu, waaye ci biir mu dem ba mujj bi am benn ndaw boo xam ni xam nga olof dafa ne ku aj ku nekk bëggul ku téye. Voilà, c'est ça. Mu gis ne nag moom noot na lépp, noot na journaliste yi, Noot na politiciens yi, noot na ñu mu jekku ñëpp, soit que da ngay transhumé ñëw ci moom bàyyi la, soit que mooy loolu. Léegi ñu gis ne yëpp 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 dem ba si biir, am benn xale boo xam ne dafa taxaw publiquement, nga génne ko, rajo ko ci fonction publique, mu taxaw ne def naa 15 ans de service, musuma laal alu jàmm, ku ma laal ñëwal def noonu extra, ñëw taxaw. Yow amoo leen loo ko mën a laalee. Léegi nga commencé ko gis nga loolu. Léegi nag ñu gis ni kii injustice am na, lii am na, ñu dégager ko fa parce que yàq yi bëri na extra, indi koo xam ne kat boobu ba léegi mu ngi ñuy won te lu mu ñuy wax ak liñ ko wan gis nañu dafay teg ay luy leer naññi naññi te may ñu ko fenn. Après kooku Sénégal bi ñu ko falee, gis ni dem ni ba sax yaakaar nañu ak li fi am, benn jour nga tas partem, benn jour nga jëm kaa tëjlu, benn jour nga bëgg a yàq-yàq lu bëri ci moom extra. 2021 ba ci coow Adji Sarr jóge foofu, ci coow dee am fa, ci coow yeneen yeneen ba dee am. Loolu Sénégalais dañaa bëgg loolu mu leer nañ ci lu gaaw. 5 ans dafa gàtt te mën naa ne gouvernement bu góorgóorluwul tuuti, maa ngi dégg ñu naan xaw ma 2050, mais bu ñu góorgóorluwul ci lii ñu leeral ko, fexe la tout 2021 li fi amoon, donte nag gis-gis mu ngi ci commencé def ci kéemtalaay kattanam, ñu loolu commanditaire yëpp ñu leeral leen, ñu ñi nga xam ne ñoo tooñ ñu teg leen ci yoon, ñu tooñul ñu xam ñu tooñ, bu après askan bi nag bu ñuy baal ñu baal. Léegi suñu jógee foofu nag, léegi nag ñu commencé doxal peut-être macha Allah.
Est-ce que mën nañoo boole justice war a mën a jël ñi nga xam ne tey ñooñ noonu, tey nee na ñoom ñooy victime yi, lijjanti leen ba pare, war a tamit nekk tamit ci loo xam ne ku sàcc na indi? Est-ce que ñaar yooyu noonu war na mën a ànd ci liggéey bi? Parce que yaakaar dama ne est-ce que tey jii yow li nga ne yow loolu noonu moom ngay réclamer que ne justice mu def liggéeyam ci ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakkan ci coow loolu, mu bëgg a boole coow loolu noonu ba ak tamit li muy laajtee milliards yi, est-ce que léegi yow ñi nga xam ne ñoom ñoo sàccoon mën nga dàq ji sàcc di dàq ji tamit criminel, est-ce que loolu mën na?
C'est possible parce que xamul tax dafa am mbir bu nekk koo koy jox. Justice Sénégal, procureur yi bëri nañ fi, juge yi bëri nañ fi, bànqaas yi war a attee tribunal yi bëri nañ fi, tribunal Grand Dakar bi rek nag fi bëri nañ, tribunal bu Pikine, feneen ak feneen feneen bëri nañ fi. Nañ tabax Sébikotane prison boobu ñu ne wax nañ ko gaaw a tabax ko, nu ñu doon roofee nit ñi ci 2021 24 boobu ci prison yi. Justice bi fi nekk, waxuma nag ku du fi amoon am fa de, mais képp koo xam ne dafa def ñu àtte la te Yàlla rek a tax, ñu xool ni da ngaa def, ñu teg la ci yoon. Ay xama diw remboursé la, nañ ko bàyyi. Man gëwuma loolu. Loolu dafa kii mënoo sàcc, loolu mën naa ne ak trahison la, nga sàcc nga kii alal ñuy topp la pare.
Est-ce que yow gisoo ne tey jii nguur gi fi nekk ñoom dañoo gën a focaliser aussi na xaalis bi ñëw? Parce que su demee dema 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 dem ba nga xam ne tey mën nañ ne kii dese yi fi am yëpp yooyu noonu, ñu bari suñ si jël, bu fekkee 100 personnes lañ jàpp ñu ci 50 personnes, te tey jii ñi indi xaalis bi demoo dem nañ dem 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 ba naan tey jii ñi indi xaalis, ku indi xaalis bi ñu jox la 10 %. Kon ça veut dire que ne ñoom xaalis bi est-ce que gënu leen intéressé ka bakkanu nit ñi?
Waaw, parce que xam nga boo dikkee fekk ci ak réew nga taxaw ñu nee ñu réew mi dafa yàqu, mën nañ ne dañaa falsifier leen ci ay dette, nga gis ñu dem na ba am amuñu xaalis, nga taxaw publiquement wax ko. Yenn bailleurs yi waroon joxe seen xaalis pour jàppale Sénégal dañuy tiit, dañuy ragal, dañuy téye seen xaalis, parce que nit ki kenn du joxe financé ci loo xam ne wóor ni da ngay am sikk sàkk. Léegi nag c'est normal ñoom ñu xëccu. Boo xool procureur la fois passée, ñetti procureur ba ñu génne wax nañ ko, ñoom nee nañ li ñuy jàppee ni téye ko jël ci moom alal moo gën, du koy ñu mën a mu am ci lu muy renforcer gafaga Sénégal. Loolu baax na te dama ko rafetlu, mais dama ne comme am ñoo xam ne ay caution yi ñuy joxe après loolu du yoon, wala boog xaw ma nag ban système la ñu nar a teg, mais bi ñu ko defee ba yi jàll, ñëpp ñoom ñëpp ñu jàppale leen, punir leen, parce que lii bu fekkee nii la nar a demee ëllëg bis bi ëllëg ba ñeneen gouvernement fi, yeneen gouvernement fi nekkaat, boo leen falee ñu mën nañ ne ah garaaw nañ sàcc alal bi, bu ñu paree nii la ñuy defaat rek. Bu boobaa noonu lay demee, noonu lay demee di demee rek. Te am na dëkk yoo xam ne ku mel ni Chine, buñ la dénkee dara amoo fitu sa fukki xel ak juróom-ñaar may la nga fay jël alal boobu moomu, xalaatuñu ko extra extra. Repère nag lañ soxla ci Sénégal, am nañ fi zircon, am phosphate, am fi pétrole, ñu ne gaz même son noonu am fi. Kon nag loolu dañ ko war a defar pour ëllëg suñu avenir, rakk yi ñëw wala suñu doom yi ñëw wala bu ñu ñëwee ñu mën cee gis seen bopp bu baax a baax. Te loolu nag pour mu am, il fallait que gis nga dëkk bu amul justice jub ak président bu jub, amul justice bu jaar yoon, lu neex waaye def. Waaye nag loolu dafa war a nekk loo xam te bi ñu amee président bu jub boo xam ne kenn warante ko, macha Allah, léegi nag ñu war a am justice boo xam ne macha Allah tamit bu day tëddee ñaaxanaay, mais tamit képp koo xam ne dénkoon nañ la alal askan ñu xool ndax ni nga ko saytoo baax na am déet. Bu fekkee baaxul, lépp loo ci lubalu nekk ñu nangu ko, lépp loo xam ne lubaloo ko tamit ñu bàyyi la nga def. Mais nag jàpp moom faa mu am justice daal dafa non man bu xoola bëgguma ñu tëj kenn, su ma sañoon duñu tëj kenn, mais dafa am loo xam ne fay am, su amee nga def ci teg ci lu sévère, def ko, ëllëg du amati. Te gis nga jamono guñ toll nii, Gars yi ñoo soxla, surtout njaboot gi nga xam ne victime yi ñoo soxla seen doom yi dem ak ñu leeral ak seen yàqu-yàqu ñoom, ñu leeral ba mu leer nañ ëllëg bu ñuy baal ñu baal. Du man maa ko bëgg de, mais ñoom ñoo ko bëgg, famille bi, famille ñoo ko bëgg. Te bu ñu demee nañ dem ba si kanam ku maytul di nga gis ay kuréel yoo xam ne dañ tam ñu jéem a def ay association ak yooyu pour jéem a loolu juste def ci kéem tolluwaay kàttan.
Macha Allah, da baax. Xam naa ne moom kenn ku ci nekk ak li nga xam ne yow loolu noonu moom nga bëgg mu leer. Prince, damay ñëw ci yow parce que da baax soo ci boppam moom mu ngi focalisé wu ci moor yi, nañ lijjanti carrément moor yi lan moo tax. Mais am na ñoo xam ne ñoom xaalis bi la ñuy wax, am na ñoo xam ne tamit nee nañ ci jamono émission, ci jamono élection yi, am na ñoo xam ne nee nañ ci jamono élection yi ci boppam ñoom loolu lañ bëgg mu leer, ñi nga xam ne tey dañ leen jàppoon tëj leen ci zéro. Yow tey jii loolu doo doon am loo ci xalaat, ñett yooyu noonu lan ci boppam nga ci mu xam ne loolu moo war a njëkk ñu teg ko, parce que loo gis ay étape la.
Waaw, bu ñuy xam nga rek farata moom bu tegoo dañuy farata moom la ñuy topp ba pare. Après leneen lu ciy togg.
Léegi yow lan nga jàpp ne loolu moom mooy farata?
Mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan te ñooñu mënuñu ñëwaat, ñi ñu tëjoon tijji nañ leen. Ñooñu après bu ñu leen di ndàmpaay, bu ñu leen di jox ndàmpaay, loolu à tout moment mën nañu ko jox parce que ñoom ñu ngi dund d'abord. Kon ñooñu ñàkk ñu dara.
Kon yow da ngaa ànd ci li da baax wax.
Non si, parce que ki nga xam ne ñàkk bakkanam, ñàkk na bakkanam ba pare. Xam nga lan moo gën a, lan moo ñaar yi moo gën a bon? Maanaam nga am sa néew, xamoo lu ko rey, Yàlla, maanaam Yàlla ñëwul comme ni ñu koy waxee, mawti ñëwul jëlal kii wax, mais nit moo def ay pexeem ba rey ko. Ah, ak nga ak ñu ne diw dee na, gisoo bàmmeelam, gisoo dara. Ñaar yooyu moo gën a metti ci àdduna. Waaw, parce que bu Yàlla defee nga xam ne moo la ko joxoon, moo ko jëlaat. Mais nit njaay comme yow nga xam ne moom tamit mënoon nañ ko rey comme nii, moom mu ñëw jël li matukaayam pour rey la yow. Affaire de nervi pour lan? Xam nga yooyu tamit ay kii la yoo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ lu ñu war a mën a taxaw. Xanaa xam loolu moo nekk priorité d'abord, comme li ñuy wax.
Surtout loolu.
Après ñu door a nag jël si ñi nga xam ne dugaloon nañ leen kaso. Après ñoom donte ka di def nañ fa 8 mois wala yeneen wala 9 mois. Am na nag tamit ñoo xam ne seen i parents ci lañ génn àdduna wala seen i kii ci lañ génn àdduna, mais génn àdduna boobu dinañ ko comprendre parce que Yàlla moo jël seen i bakkan. Maanaam rayu ñu leen ci loolu wala dund ñu naqar boog ba dee ci yooyu noonu. Mais ki nga xam ne dee na ci manifestation la dee, te ñu ci bëri ñooy dégg ñu dañ doon manifester, ay booy yu ndaw ñoo ci ëpp daanaka booy xool. Waaw, ñooñu noonu tamit nag war nañ mën a taxaw xam ne la moo tax ñu la xanaa xamoo loolu bu ñu ko lijjantee léegi tey rey wàññeeku bu baax a baax. Mais fi moom ñu ngi bàyyi loolu mooy seen mooy comme léegi dinaa la rey sax, dinaa am sax rey la, du mujj fenn.
Dinaa la rey.
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.